Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ginnaaw bu ñu leen di yoo dal leen ak jàmm ci seeni actualité du jour, di xibaar yi gën a fës ci internet bi. Ñu dooree yi day xibaar ak accident bu metti bi nga xamoon nag niki dimanche gi ñu weesu moom moo amoon foofee ca yoonu Géewul, foofee ca Louga, ba ñaaxi di daal di cay ñàkk seen bakken. Benn tuutànk boo xamante ne nag 6 at la am, di wuyoo ci turu Beja, ak waajuram bi di M Dia, ñoom ñaar ñëpp dañoo mujjee ñàkk seen bakken gannaaw bañ ci jëlee gaañu gaañu yu méttee métti foofee kon ca hôpital Ahmadou Sakhir Mbaye bu Louga, ci lañu ñàkkee seen bakken. Ci fàttali nag, loolee mi ngi xewee kon ginnaaw benn même famille bi nga xamante ni kon ab oto 4x4 moom moo leen doon transporté, nga doon jógee ko nag ca ziyaara bu Tiwaawan doon ñibbi, moo def di dérapage, daal di nag daanu foofee kon ca village ba ñuy wax Kër Bumi. Am na sax ñaari wujj yi nga xamante ne kon ñu ngi woon ca biir oto ba, ñoom ñaar ñëpp jamono ji urgence moom la ñu nekk. Ñoom ñëpp nag ñu nga fekk baax ca village ba ñuy wax Baxiya, nekk ci commune bu Ngidile, département bu Louga. Fi mu ne nii nag, moom chauffeuru 4x4 bi nga xamante ni kon moom moo dérapé, gendarmerie bu Kébémer daal dina koy teg loxo. Ñu wax ci leneen ci lay xibaar, muy foofee ci diwaanu Nindi. Foofu le nag kon benn gardien akub maçon, ñoom ñaar ñoo doon xeex xeex bu méttee métti ba ku ci nekk daal di gaañ sa moroom. Ay blessures yu méttee métti lañ ca jëlee. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi ñu fësal, moom mi nga xamante ne nag moom moo di gardien bi nga xamante ni xam ne nañ ni kon ay atam ci 20 lay war a yem, moom moo daal di gaañ ki nga xamante ni kon moom moo di maçon bi le di NB ak arme blanche, ba moom mi le daf ko mujjee jam. Si noonee nag, gannaaw bu mu defee jëfam joojule, moom gardien bi le di BK dafa daal di dem guddi gu lëmm la làkkatu kon ci ay toilette ngir nag yoon bañ koo teg loxo. Noonee ñi nga xamante ne ñoom ñooy gendarme brigade de proximité bu Nindi dañ ko mujjee fekk mu xëm foofee ca biir douche, ndax moom itam dafa amoon ay gaañu gaañu. Ca lañu ko mujjee évacuer kon hôpital gannaaw ay soins ya ñu ko defal. Ñoom ñaar ñi leen ñëpp dañ leen a teg loxo, di leen toppee li di coups et blessures volontaires réciproques. Moom maçon bi nag daal dina ci mujjee génn, moom mi nga xamante ne moom la ñu bojjoon kon paaka akub certificat incapacité temporaire bu toll ci 21 jours. Teewul nag ñoom ñaar ñi lee, moom ak gardien ba ko def loolee lépp, jamono ji yoon daal di leen di teg loxo, fas yéene leen a àtte ci coups et blessures volontaires. Ba tey ci lay xibaar, ñu wax ci leneen jëmale kon ci benn franco sénégalais bu ñu duppee Bokar, boo xamante ni kon moom mi lay agent douane la woon foofee ca aéroport Roissy Charles de Gaulle ca Paris. Moom mi leen nag daal di nañ koy teg loxo jëmale ci réseau bu yaatoo yaatu ci trafic de drogue. Moom mi leen nag kon franco sénégalais la, ñu koy wax Bokar, ay atam mi ngi toll ci 35 ans. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yu ñu fësal, ab ancien militaire la boo xamante ni kon dafa daal di soppeeku mujjee nekk douanier. Moom mi leen nag daal di nañ koy soupçonné ni kon moom moo doon rek jàppale ñi di trafiquants yi ñu mën a jël ay quantité cocaïne yu ama am solo, daal di koy nag jaarale yóbbu ca Mexique, jaarale ko kon foofee ca réewum France. Loolee nag kon yemoon nag 100 ba jàpp 300 livres cocaïne ci semaine bu nekk. Te saay bu leen daan jàppale, moom Bokar Médé, lu toll ci 50 000 euros moom lañ ko daan rek fay ngir drogue boobee mën a jàll. Loolee mi ngi war a yemook kon lu tollook ay 30 millions ci suñu ay koppar wala lu yemook moom. Journal bi lee di xam ne ni kon ba tey moom gox si lee di Bokar daal dinay nag bokkoon ci la muy def ci ay activité am, jël boobu lépp koppar di ko investir kon ci tabaxum ay kër fii ci Sénégal ak fu mel ni Mauritanie. Enquêteurs yi nag kon daal dinañuy teg loxo ñaari arme ak lu toll ci 60 kilos cocaïne yoo xamante ni rek intercepté nañ ko. Journal bi de Le Parisien di xam ne ni kon trafiquant yooyee, semaine bu nekk daanaka rek lu toll ci 60 kilogrammes cocaïne dinañ leen ko livrer.
Mu jaar foofee ca aéroport ba te moom loxoom moom mi di Bokar génnu ci. Journal bi di xam ne ni te moom mi leen nag di Bokar, carrière bu rafet rafet moom la naroon am, ndax lii di défilé 14 juillet ca Paris muy marqué indépendance su réewum France, participé woon na ci, ndax ancien militaire armée de terre la woon. Moom mi lee ci noonee la intégré douane française ci atum 2010. Ba mu fay dugg, informaticien la woon. Fi mu ne nii nag kon ci la daal di nekk ba gagné confiance ñi nga xamante ne ñoom lay liggéeyandool, ba ñu jox ko confiance ak respect bu mat sëkk. Moom mi leen nag, fonction yi ñu ko dénkoon ca aéroport, daf caa amoon ay grade yu kawe kawe, ba moom sax bokk na ci kon li ko gën a yëkkati gannaaw ba ñu gisee 2 kilo cocaïne yoo xamante ni kon ci ay doomu koko ci lañ ko nëbboon. Moom bokk na ci ki ko feeñaloon. Loolee waraloon sax bokk mu participer ci défilé bu 14 juillet atum 2022 ci kanamu jiitum réewu France kooke di Emmanuel Macron. Waaye mu mel ni nag jamono ji daal dina dugg ci guuta goo xamante ne ni génn gu ci, moom mi di Bokar, ndax daal dinañ koy teg loxo jamono ji di ko toppee kon ci loolee mu bokk di ab réseau de trafic de drogue. Ñu woy ba tey ci day xibaar gën a fës ci internet bi, waxtaane bi la yoon actualité people ak actrice bi lee di Banel Camara. Moom mi leen nag daal dinay génn wax leen ci àddunaam ak jafe-jafe yoo xamante ne nii dund na ko, mu di jaar-jaar boo xamante ne nii moom Banel Camara am na ko ak famille wam. Moom actrice bi leen nag, ci fàttali, doom la ci kile di Youssou Camara, nekk batteur bu nekkoon foofee ca Super Étoile bu Dakar, ñu ràññee ko loolu ci wàllub musique. Moom Banel Camara nag nga xamante ne kon moom moo nekkoon Binette di rôle ba mu doon joué ci Dérapage, joué itam rôle Alice ci Infidèle, ba jamono ji nag mu nekk ki nga xamante ni kon moom moo di madame Taylor ci série boobee di Déchéance. Wax na lu baree bari loo xamante ni dund nañ ko ci seen famille, jëmale ci moom ak ay frère am ak i sœur am, ci li nga xamante ne moom mooy seen papa, ay situation financière yu métti métti yu mu traversé. Waaye yemul foofu nag, daal dinay wax épreuve boo xamante ni moom ci boppam dund na ko. Moom influenceuse bi ci biir nettaleem nag wax na ni kon ba mu amee rek lii di 8 ans, 8 at, dafa subiroon lii di ay attouchement, maanaam ñu ko doon làmbaatu ak yu ni mel. Moom li di Banel Camara nag wax ni kon ña ko def du ñenn ñu dul ay proche ci biir famille bam, donte nag bëggul woon tudd lan la sekkoon ak ñoom, maanaam ñooñee lan la bokkoon ak ñoom. Waaye xam le na ni kon ay proche yu nekk ci seen famille la, ñoom ñoo ko doon def jëf ji ni mel, te 8 at képp la amoon di ko daal di làmbaatu, te saa yu daan bañ dañ naan ko kaay ma wala rek naka la sekk ak jigéen di mel. Moom Banel Camara nag xamle na ni loolee daal dina koy marqué bu baax a baax, te at yooyee mu amoon mënu ko woon a wax kenn, ndax day jàpp ni kon ku ñu ko nettali rek dañ naan ko dangay waxoo dëgg, ndax ñi ko doon def jege gi ñu ko jege. Waaye nag la ca gën a yées mooy ñu nekk ay mbokkam, xale bu toll noonu vulnérable ñu koy def lu ni mel. Ba tax na kon loolee bokk na ci jaar-jaar bu méttee métti bu mu dund ci àddunaam. Mbokk internet yi, fii la ñu yem ak yéen tey ci seeni actualité du jour. Jox leen dig daje ëllëg ak jàmm seeneen xibaar. Jaa ngeen jëf.